Yow yaa fi nekk.
Solution lañ leen ci solution de lañ leen di xaar jóg.
Boobu ba léegi. Yow munoo teg, munoo teggi. Moo tax gis nga Pastef. Dafa mel ni sabaru lawbe bu amul coordination. C'est-à-dire que munoo toog, munoo déglu, xamoo ci lan lañ nekk. Moo tax nit ñi plus ñuy dem, man Pastef laa gis parti boo xamante ni chaque jour nga gis kenn ku def live génn ne bàyyi na. Man loolu gisuma ko si ay parti yu mel ni Réew Mi, PDS, affaire yi mën nañ mer, am ay militants yu mer gedd, mais Pastef chaque jour nga gis ku def live ne bàyyi na, parce que dañu dem ba xam ne dañ leen doon nax. Ndaxte xam nga Yàlla dina jël ay mala soppi leen jëmmu doomu aadama ba pare bàyyi leen ak seen jikkoy mala. Ñooñu ñooy population Pastef. Te saa bu ñu reyee xar, nag wala bëy, dina am ku wér si ñoom. Donc ay nit lañ yoo xamante ni dinañ xëy bàyyi ñoom ñëpp, parce que dëgg du dëgg. Nit booy ànd ak moom, da ngay ànd ak moom si dëgg, mu neex mu naqari. Mais nit soo ànd ak moom si lu dul dëgg, da ngay mujjee am déception. Te loolu moo leen dal ñoom ñëpp. Tey képp ku bokk Pastef koo xam, déglu discours.
Alors on a un tandem au sommet de l'État. Xaaroon nga ñu diriger le Sénégal comme ni ñu koy jiitee. Ñenn ñi, ils ont du mal à savoir wala xam kan mooy le président, kan mooy jël ay décisions, ndax on a un tandem au sommet de l'État, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak le premier ministre.
Waaw, parce que balaa ñuy wax jafe-jafe yi ñu am ak àddina bi, mais Sénégal li ko njëkk tënk tandem bi la. Tey ñoom bu ñu xaritoo, ñun suñu yoon nekku si, joxuñu ñu lekk, taxul ñu naan. Ñaata président ñoo fi am ay xarit? Mais Sonko est l'épine dans le pied de Diomaye et Diomaye est le cheveu dans la soupe de Sonko. Donc Diomaye bëgg na dëgg tànkam, mais dafa am dëgg bu koy dem. Sonko tam li mu bëgg def réellement, dafa am lu ko déranger, moo tax mënu ko def. Donc goulot d'étranglement boobu noonu nga xamante ni mooy xoj Sénégal, si ñoom ñaar la commencé. Moo tax ñu bëri boo dégluwee ñëwaat dañ naan le président de la République doit prendre ses responsabilités, mais tant que loolu amul nag, ah, ñu ngi ci suuf de.
Mais il y a quelqu'un qui disait qu'on avait un président légitime et un président légal. Certainement, est-ce que loolu du moo poser problème bi en fait?
En tout cas état xamul président légitime wala président. L'état, c'est l'état et l'état a un seul chef. Dafa ko wañ ba dañuy wax chef des armées. Armée amul ñaari chef, benn chef kese la am. Te ndombo tànk yi nga xamante ni yëpp moom la ñuy takkal njiitu réew, mënu ko bokk ak kenn. Donc am na yoo xamante ni ay waxu caaxaan la rek, mais amul. Waaw, situation bi ñu nekk nii Sénégal, seen duo bi moo ko njëkk indi. Donc buñ ci jugulee day yàqu rek.
Le président ne doit-il pas prendre ses responsabilités?
Loolu rek la war a def. Te loolu ça n'a rien à voir ak ñu tàqali ko wala ainsi de suite. Parce que man dugguma si demande boobu.
Qu'il montre que c'est lui le président de la République.
Ñoom ñaar fi ñu déparé, li ñu sekk ak yooyu yëpp, ñun loolu su ñoon nekk si. Dañoo ñëw tey ñu dénk leen réew, ay nit am ci ñoom yaakaar. Sénégal war a jugee ci situation yu bëri, ñoom ñu tënkuñu ci loo xamante ni tekkiwul dara. Voilà.
Alors parlons de la bonne gouvernance avec le jub jubal jubbanti. Bëgg nañ ci xam sa lecture, mais le problème en est que am na ci tache d'huile bi ci am ci seen politique jub jubal jubbanti. Ñu ngi leen di commencer déjà di leen utal ay dossiers ñoom. L'histoire des 8 milliards bi ñu ne envoyé nañ ko Bakel avec le ak CRU bi. Am na ci parti bu mel ni Gëm Sa Bopp bi porte plainte le premier ministre. Il y a l'honorable député Mbaye Dione bi ci def question écrite. L'affaire ASER Ndiaw mi ngi ci da soo xam ne ba léegi 5 milliards yi ñu jël séddale ko seen militant ne dañ leen di damp sans décision de justice. Tout ça, ñoom xam nañu ne c'est des dossiers yu ñu gàll seen ndodd. Loolu, est-ce que nekkul tache d'huile ci jub jubal jubbanti gi ñu woote?
Waaw, premier ministre moo njëkk am caisse noire. Et dans l'histoire politique du Sénégal, man fàttali ko moo fu premier ministre amee caisse noire, man mosuma gis. Teg si léegi nee nañ dañuy yokk budget présidence, yokk lii, yokk lii. Donc gis nga yooyu noonu yëpp, ce sont des magouilles, ay manœuvres la yoo xamante ni mooy indi li ngay wax ni. Xale nga ñëw ne secteur sangam def naa fa temps, mais bu fekkee ne loolu amul, ña nekk ca secteur ba, parce que man je pense que un des maires laa njëkk a dégg muy wax loolu. Ne loolu amul. Te gëm naa ne bu fekkoon ne dëgg-dëgg maire bi waxul dëgg, heure bi mi ngi si kaso bi. ASER, coow li bi mu commencé ba tey, ñoom da nga leen dégg ñu yee yàbb si? Parce que y a anguille sous roche.
Ah, premier ministre yëkkati woon na loxoy DG bi ne ko defoo dara de.
Ah, ban de ba tey coow loolu mi ngi continuer.
Absolument.
Voilà, léegi 5 milliards yi ñu fi génne woon comme li ngay wax.
Pour ndàmp seen militants yi, waaw. Sans décision de justice.
Tey ñii li ñu yàqal Sénégal, sénégalais yooyu noonu, xanaa kenn waru leen dàmp?
Ok.
Matériel yi ñu fi yàq yëpp, alalu jàmbur yi, ñooñu léegi fan la ñuy mujjee? Dafa mel ni bu ñuy wax affaire 83 morts yi rek. C'est-à-dire que moo tax ma ne sànq ñoom seen nguur gi dafa nekk sabaru lawbe bu amul coordination.
C'est-à-dire que seeni mbir doo xam fu bopp bi ak genn gi féete.
Alors ils veulent coûte que coûte que justice soit faite ci événement yi fi xewoon 2021, 2024. Événement yooyu nag, comme mon capitaine, dinañu topp ba tubaarkàlla. Ñoom ba ñu njëkkee ñëw, ñu ngi doon wax mbiru FDS yi ba nit ñi soow si ba ne non, nañu bàyyi loolu ci suuf. Maintenant bëgg nañu mbiri leer, justice leer ci ñu def ak ñi deful, ñan ñoo faat 83 morts yooyu. Ku ci nekk responsabilité la évidemment ci yow ñu leeral mbir moomu. Maintenant, comment faire pour justement événement yooyu, ku ci nekk ñu xam kan moo ci laale ak kan moo def? Et surtout boo ñu doon defal une lecture globale de ces événements là, qui a tort et qui n'a pas tort?
Man dama demoon ci dialogue bi président Macky Sall organisé woon. Dem ci seen dialogue ñoom pour wane rek nekk am na loo xam ne c'est républicain. Amul kii nga àndal wala kii, Sénégal moo tax nga koy def. Bi ñu toogee ci dialogue boobu, pratiquement ñi d'accordoon ci loi d'amnistie bëriwul. Waxuma amul ci salle bi de, mais bëriwul. Mais benn nit laa jàkkaarloo, ma koy xool, muy président Macky Sall. Mu ne: "Gis ngeen loi bi, même bu ngeen ci d'accord, dama koy voter." Il était en face de moi. Gis nga loi woo moo tax ñii génn kaso. Mu organiser moom ay élections yoo xamante ni libre et démocratique. Ñii gagné, mu jox leen réew mi.
Absolument.
Moo tax tant que loi d'amnistie boobu abrogé wuñ ko totalement, pas ay interprété yëfu tappale yooyu de, président Macky Sall mënaluñ ko dara. Dara. Waxuma sax ay affaire ay haute trahison de. Parce que man dama jàpp ñi dañuy caaxaan. Parce que gis nga sànq li ñu doon wax, li leen bloqué. Bokk na si tey njiitu réew bu téye réewam ba xëy joxe ko, yow nga ne danga koy topp. Gis nga li ñuy wax ci moom yëpp, ñi nga xamante ne ñoo war a jëflanteeg Sénégal ñi ngi koy dégg. Moo tax ñii en fait kenn nawloowu leen. Loolu mooy problème fondamental. Problème yi ñu am yëpp ñii la. Donc gis nga 83 morts yooyu. Am na loo xamante ne man bugguma ci egg parce que rafetul. Nit bu génn àdduna, loolu lu diis la. Mais ñooñu gëm naa ne seen situation, bu ñu pertulee tamit, perte nañ ba pare.
Mais mon capitaine, loi bi bu ñu ko yëkkatee dina doy waar de. Mais am na ah.
Xam nga ñun dañ toog télé fii di wax. Wallaahi lu ñu waxul ñun amul. Parce que man bu ma déggee Antoine Diome muy wax force occulte, xaw ma ko. Musuma ko gis. Ma génn parce que man soldat la. Gis nga civil boo xamante ni dafay manifester di wane naqaram.
Mécontentement.
Soo ko xoolee da nga koy xam. Man sama page Facebook laa njëkk dem bind "le Sénégal en danger", sama page.
Ci
parce que boobu, avant boobu, man jot naa ay information yu leer. Nga gis ni ñu organiser seen ay manifestations. Les édifices publics, les commerces, les banques, ba ci l'institution supérieure muy le palais de la République. Moo tax bi affaire bi amee, man ke benn question rek laa doon posé. Qu'est-ce qui se passe au sommet de l'État? Ndegam ñun ñi ngi woon ci biti, amuñu contact ak armée, amuñu contact ak benn service bu liggéey ci wàllu sécurité, ñu xam yenn affaire yi. Donc comment ça fait que ñun ñi nekk ci biir ba pare yenn affaire yi
bàyyi muy seetaan noonu, oui, quand même.
On n'avait pas compris. Moo tax bi ñu doon wax ñun ñu ñuy saaga. Non, man dama d'accord.
Ñu naan kii day halluciné.
Voilà, man dama d'accord.
Kii est-ce que nekkul.
Moo tax léegi tey la ne.
L'histoire vous a donné raison.
Cheikh Omar Diagne toog na fi wax ay wax yoo xamante ne tey am na ñu bëri ñuy toog ñoo xamante ne di wax justice, ñoonu la war a njëkk dem jëli. Parce que ñooñu ñoo génn di seede.
Bien sûr.
Am na ku ma Voilà, ñoo def lii.
ñoo def lii.
Ba ci koo xamante ne nee na moom bu ñu ko toppoon xaw ma chambre criminelle lañ koy yóbbu. Ñooñu ñëpp tey nañ leen dem jëli la ñu entendre ñu xool. Moo tax ma ne plus ñuy dem, 83 morts yi ñi leen rey, dina leer naa ñi.
Et ces gens qui demandent justice, ñoom xanaa li ngay wax ni ñoom bàyyiwuñu ko xel, parce que lépp dañu bëgg jël 83 morts yi rek ci ni ñu koy laajee justice boobu ne lépp Macky Sall la. Et la responsabilité de l'opposition d'alors, benn pàcc ci opposition bi doon woote xëy na ay manifestations ba mbiri jural ñu lii.
Mosoon naa toog télé di wax différence entre révolte ak révolution. Révolution xam-xam moo koy def.
Du ay ngànnaay quoi.
Dafa am ñoo xam dañuy ñëw aspect sociologique bu population bi, ñu xool ko, xool aspect géographique bi, xool àddina bi nu muy doxee ak lan lañ bëgg defar seen réew. La révolution française de 1789 loolu lay jàngale. Mais parce que dafa ñëw ci révolte, maanaam de la haine, de la méchanceté. Gis nga ñi nga xamante ni yëpp ñoo ànd ak ñoom, nga baal ma ci kàddu bi de, ce sont des ratés de la société. Gis nga ñooñu rek la seen xol yi njëkk ñoo nekk di laaj ay justice ak justice fële. Gis nga ñii bu doon ne liñ nekk yëpp dafa nekk dëgg, Mohamed, duñ toog fii. Ñii bañ excès la ñuy jublu si lii yëpp. Te day leer ci kanamu ñëpp.
Mais bu bëleeg ñu nekk fii tey am njaay joxal Jóob jàlla fii moo xam ne ñi nekkuñ ci dara.
Puusuñu paasuñu.
Nekkuñ ci dara.
Alors bu ñu desee ci wàll woowu, bëgg naa également ñu revenir sur li fi jaar muy remaniement wala réaménagement Jean-Baptiste Tine ak Ousmane Diagne ñu ñuy génne. Loolu ba mu amee, ban jàngat nga ci def automatiquement?
Malheureusement, dama jàpp ne Ousmane Diagne, képp koo xamante ni jub nga, non, kooku nga war a am comme ministre ci wàllu justice. Képp koo xam ne jub nga, kooku nga war a am. Léegi nag, li tax ñu wàccee ko, loolu da ngay xam ne lii am na objectif bu leer